Alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafi al anbiyaai wa imaami almursalin wa ala alihi wa sahabatihi wa tabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi nga xam ne ñooy bàyyi xel site bii de seen voix, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara, di sant bu baax nag organe de presse bi nga xam ne mooy ci seen waa nga xam ne dafa ñëw fii tey ci njabootu Kila Daraman ngir ànd ak ñoom bis bu mag bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne Mawlaana Sayxina Cheikh Ahmadul Xadim moom la woote wax ne ngir ñu santale ko Yàlla. Mu mel ne nag tey ngeen dikk fii ci njabootu Kila Daraman, ñëw ci béréb bi nga xam ne borom kër gi, ki nga xam ne mooy Serigne Aliou Sylla, bokk ci njabootu Kila Daraman. Kila Daraman nag ku ne xam na seen diggante ak Sayxul Xadim, ndax histoire la bu yàgg, ndax Sëriñ Tuubaa jamono yi nga xam ne ñu ngi sos yoonu murit, jaxasoo woon na ak ñoom lool, ñëw fa Kila Daraman, fekk si fa Sëriñ Massyla Mané, ba li ak jox seen diggante ak Kila Daraman doon diggante bu yaatu boo xam ne daanaka bu Sëriñ Fàllu Sylla Daraman mi nga xam ne moom lañ ñëw fii fekk see dana gën a leeral li nga xam ne moo jëm ci diggante jotaay boobu yi. Kon nag ñu seen waa ñu ngi leen di sant bu baax ci fi nga xam ne fi leen ñëw tey, fekk daal njabootu Kila Daraman, ñu fekk si nag Sëriñ Fàllu Sylla Daraman mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Aliou Sylla mi nga xam ne si ne kenn la ci keno yi lislaam yi, waaye kenn la ci njaboot gi. Kon dañuy jox Sëriñ Fàllu ngir mu ubbi ak yaatal ngir mën a xam bu baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Sëriñ Fàllu, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di indi nag benn waxtaan boo xam ne dañ ciy fàttaliku diggante Serigne Touba ak Serigne Cumbuleen ak Cheikh Mor Yacine Sylla, digganteem itam ak Kila Daraman, digganteem ak Serigne Masylla Mané. Ci gàttal, Serigne bi mi ngi ñëwoon ci Kila 1887 ci ñëw gu officiel, ànd ak Cheikh Ibra Fall. Am na fa kër Sëñ Masylla Mané 3 fan, mu jébbal ko boppam. Ginnaaw bi nag Yàlla dogal na bi muy sanc Touba ci la wàcce ab liggéey, wàcce liggéeyam rakkam Sëriñ Cumbuleen ak Cheikh Mor Yacine wéyale liggéey ba, jébbalu ci moom, ànd ak moom ak njaboot gi, ànd ak moom itam ci Touba. Daa ko bindal alquran, daa ko jàngaleel, daa ko toppal, maanaam toppal ay njabootam ak i taalibeem. Sëriñ bi itam waxoon ne sama ndigal ak yéen ngeen mooy saxal ma ci alquran. Loolu moo tax bi sëriñ bi dem ci géej gi, kaamilu sëriñ ci mën a Cheikh Mor Yacine Sylla la yóbboon. Loolu itam liy firnde ji rek mooy dafa waxoon ne bi muy yilif ada bi ko suñu borom di ko jox jamono mu di ko yilif, dafa fekkoon barkeb alquran ci loxoy sëriñ Cumbuleen ak Cheikh Mor Yacine. Mu woo ko ne ko: sama borom kat lu ne barke la ma ci xolloot te wax na ma barkeb alquran a ngi ànd ak yow, dama bëggoon loo bindati ci alquran nga andil ma ko. Wax nañ ne li ko jiitu nag dafa ku gaawan loxo ci bind la te setle ko, te itam Yàlla defaloon ko ci tawfiix ab kaamilam ñu bari bëggoon ko. Daf daa wut këyit Ndar, waaye bu ñëwee dafay yaxal ay kaamil yoo xam ne li ci ëpp mbooloo mi dañ koy njëkkante. Bi nga xamee ne aju na Serigne Touba nag, diiru Touba ju njëkk ji, lépp lu mu bindati Serigne Touba la koy andil. Léegi-léegi itam mu bind kaamil, ànd ak benn doomam ñëw siyaare si Serigne Touba, jox ko kaamil ba. Sëriñ bi itam féete woon ko fu bari, fonkoon ko lool itam. Wax nañ ne nag bi muy jokk ci moom, fekkoon na ko mu yoroon mbooloo mu bari. Ab toolam daanañ wax ne 500 nit daanañ ci xëy. Dëkk bi mu nekkoon itam lépp ay daara la, maanaam ay daara dañ wax daara diw, daara diw, daara diw, daara yëpp nag liñ daa topp si alxuraan bañ ijaasa leen, ñu door a yewee ko. Loolu moo tax bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi féetale waat ko waat liggéey bu sell boobu. Bi mu demee nag ci géej gi, wax nañ ne kaamilam boobu rek.